Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd beeg seen site bi di Sunugal 24, di am mbégte lool nag ak bànneex ci dellu siwaat àndaat ak yéen ni ñu koy defee saa su ne ci Kër Mbayang. Gannaaw bër bu yàgg nag, te yéen a ma gën a xam, c'est pas la peine ñuy dugg ci les détails, mais daal ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax di dellu siwaat di àndaat ak ñi nga xamante ni ñooy suñuy gan. Tabaarkalla macha Allah, ñu nekk ñoo xamante ni rek dañ leen di gëstu, def ci sunu kéemtalaay kàttan, la ca des nag ñu teg ca loxo sunu borom bi nga xamante ni moom mooy sottal lépp. Tey nag ñu dem ba Saloum, diwaanu Saloum. Yaakaar naa ni ku ne fa wàllu ñaan di nga xam ne war naa mën a nekk. Sunu gan gi nag tey jii daanaka tabarkàlla macha Allah, daf doon bañ réseaux sociaux sax, waaye nag def nañu tout ba am exclusivité bi jëkk ko fee indi ci biir fii nga xamante ni mooy Kër Mbayang. Serigne Ngombe Seck lañ koy wax, Saloum Saloum. Maa ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyoo mbokki internet yi ñuy seet.
Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamina, arrahmani rahim, maliki yawmi ddini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata mustaqim, sirata lasina an'amta alayhim, khayru maghdubi alayhim wala dalin. Alhamdulillahi haqqa hamdi, alhamdulillahi hamdan yuwafi nihmo wa yukafi masido, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalina saydina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di nuyu suñu mbokk yi ñuy seetaan yépp si biir réew ak bitim réew. Di kontaan bu baax si gëstu ngeen di gëstu xam-xam, di ko indi pour dimbale si jaam Yàlla yi. Ñun nag ay ndaw leen rek ñoo xam ne am na luñ gëstu, am luñ xam, am luñ xamut. Ñu dikk rek pour laaye biir ak jaam Yàlla yi si luñ xam, luñ xamut ñu wane ne xamuñ ko. Ñu ngi siy sant Yàlla bu baax. Bisimilah.
Ci wàllu gëstu boobu nga xamante ni ñu ngi koy def, wàllu ñaan doonte ni lu doy waar la guddi yi ñu toll, kenn wóolootul kenn. Lu waral loolu, ñàkk a wóolu gi ñi ñàkk a wóolu nit ñi? Parce que soxla saa ngi fi, nit ñi tiit nañ, tiit nañ, soxla nañu ñaan, mais wóolootul nit ñi. Lu waral loolu, Serigne Ngombe?
Waaw, alhamdulilah. Yaa ngi naan Serigne Ngombe, Ngóobe laa tudd. Serigne Ngóobe.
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 Ah d'accord.
Ngóobe, Ngóobe sa ñaan moom moo nekk loo xam ne dafa doy waar, ndax fu ne ñu bëri ñaanatuñ ngir aajoy jaam ñi, dañuy ñaan ngir xaalis.
Dëgg la.
Xam nga nag booy ñaan ngir xaalis doo sàmmanteeg xàq bu si war. Te ñaan boo sàmmanteeg xàq bu si war, du wut ne ku ñëw rek nga ne mën nga kay ñaanal. Te fu ne da ngay seet sëriñ boo xoo boo ne ko lii laa rek mu ne mën naa ko. Loolu nag moo tax nit ñi dem ba daw. Tey boo amee feebar, dajeeg juróomi sëriñ ñu ne la mën naa ko te mënuñ ko, bu yàggee yow da ngay daw. Te fekk am na ñu ko man. Loo mënut boo ne mënuma ko, bu dajee ko ko man rek bu ko saafaraa, boobaa kooku dootul ragal sëriñ. Waaye léegi nga dem ci sëriñ mu laaj la xaalis bu bëri, di la dawloo, demal dikkal, demal dikkal ba nga découragé. Loolu moo tax léegi ñaan bi ñu bëri ragal ko.
Ak liñ ci gàcc xaalis.
Waaw kay, xaalis bi dafa ëpp.
D'accord.
Te ñaan da nga war a dimbalanteeg aji feebar ji ba aajoom faju. Ji nga nit boo ko dimbalee ba aajoom faju, force rek dina kii, ndax ëllëg day xoolaan ne dina soxla sëriñ tout le temps da nga koy soxla. Loolu la ñu ngi siy sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah. Bëgg nañu xam fan la fekk baax.
Sëriñ Ngóobe de mu ngi fekk baax fu ñuy wax Saalum. Saalum nag dafa yaatu, waaye ñun ñi ngi dëkkee côté bu ñuy wax côté Koungheul.
Koungheul.
Côté Koungheul, boo demee ba Koungheul, da ngay jël ran-ran bi diggante sin dëkk ak Gàmbi, da ngay dox dugg Gàmbi. Waaw, dëkk bu ñu naan Pakala.
Pakala.
Pakala. Ñun dëkk boobu, waaw, frontière la ak Gàmbi, foofu leen dëkk.
D'accord.
Ñi cosaanoo foofu, juddoo fa, yaroo fa, sin papa jàngal ñi alquran. Bañ sëri si lool, mu jël ñu yóbbu ñu Xawlax, ñu jàngaat fa lool. Ñu tourné waat ñëw si sin mag, sin taawu papa, mu yeggaleel ñi sin ñàng mi Mamet Seck. Ñi jàng foofu ba Yàlla may ñi ab diir si alquran ak xam-xam. Ñu jóg dem gëstu ji lasaraar.
D'accord.
Waaw, ñun daal
ñaan doona la ci yow wala?
Ñaan mantu doon noonu rek nga siy ñaan. Ñaan da ngay day yaatu, da ngay donn jàng gëstu.
Gëstu.
Ba pare ñeme wirde.
Ñeme wér.
Waaw, ñaan loolu moo koy tax a doon ñaan.
Pourtant bi gën a gaaw, ndax firnde lay doon ci ñun ñu xam ne Serigne Ngobe alxuraan lay ñaane wala dina ci
Waaw, alquran lay ñaane. Alquran nag du ñàkk léeg-léeg nga laal ab sunguf boole ko si, waaye lu ëpp solo si ñaan alquran la, ndax ñin nag dañoo bëgg yegg fa, moo tax nangoo gu ñuy wax ne xam neen si lu bëri. Dañoo bëgg buñ fa yeggee rek daañu wax ne xam neen ko. Waaye xamaguñ sa lu bëri loo xam ne daal mën neen si wax.
D'accord. Serigne Ngobe di def listixaar ak seet.
Ban la ci gën a taamu ci soxla si jaam yi nga xamante ni ñooy ñëw ci moom?
Waaw, man nag moom listixaar danaa koy def. Waaye maanaam tey bu ma nit wooyee, du ma fa nekk sax naan ko lii lay seete lii. Rarement la may dal. Léegi nag boo ma woowee dama lay wax ne la sa tur ak sa tur waajur ma seetal la léegi. Léegi nag bu fekkee ne nit ki dafa am lu muy seetlu lu yaatu, mën naa koy wax jox ma sa tur, bu guddee danaa la defal listixaar.
D'accord.
Waaye damay seet si ramlu, damay seet si kurus, damay ay xeeti seet yu bëri, ndax sëriñ da ngaa war a dajale lu bëri toog si wàllu lasaraar. Ñin waaw dañuy seet noon, duñ seet si ndox.
Ndox da koy seete wala? Petaaw.
Noonu duñ seet si petaaw. Ñun daal daañ seet si kurus, ramlu, xool tabian nit ki, yooyu daal daañ ko def. Am na yeneen yoo xam ne nag buñ ko kiyee nit ki bu foto loxoom, ñi mën ko si wax lépp loo xam ne mu ngi ko bëgg. Loolu moom bëri na daal luñ si liggéey.
Mu yónnee la ko via WhatsApp.
Waaw, bu ñu yónnee loxo WhatsApp nii rek man na, waaye loolu sax gëj neen kay def. Ñun daal boo ñëwee jox ñu sa tur daal ñu wax la luñ la bëgg wax yëpp si yow.
D'accord.
Alhamdulilah.
Ci kaw loolu gars yi dañuy faral di wax ne wàllu sarax dañ la koy digal ci lu baree bari buñ la seetalee ba noppi, ndax Sëriñ Ngobe dinay digle sarax?
Waaw, mën na nekk. Waaye nag du doon comme sarax si nit ñee def, digal la ay sarax yi yoo xam ne buñ ko dajalee day mat 500 000, ñu ne la yónnee ma ko. Man du ma def noonu.
Yow nan ngay def?
Man daal su ma la seetalee, bu fekkee dañ ne la aay bi day faj sa soxla sax, dama lay wax demal bindi ko. Boo gisee ko la ko bind nga bind ko, bu dee sarax bi la boo gisee ko la ko bindal nga bind ko.
Ku la ko saraxeel nga saraxe ko.
Waaw, nga saraxe ko. Waaye nag du laajuma kenn saraxam.
Yow laajoo kenn saraxam?
Bu lekkee nag dama lay liggéeyal, danaa la wax ne liggéey bi lii laa siy laaj.
Waaw.
Waaw, maanaam liggéey bi boo ma joxee lii ma liggéeyal la ko. Waaye du ma la wax sarax bii danga ma koy jox ma saraxee la ko.
D'accord.
Waaw, sarax nag moo ànd ak nit ku nekk dafa am saraxam. Sarax ak liggéey bi ñoo ànd.
Dafa am saraxu bopp. D'accord.
Waaw, alhamdulilah.
D'accord. Ba tey ci wàllu woowu ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy wàllu kaaraange. Gis nañu ne li ngay wax ne Pakala nga dëkk yépp bari na ñoo xamante ni dañuy bëtt ñëw ci dëkk boobule fekk la fa, wala ñu jëflanteeg yow ci téléphone, wala ñu dajeeg yow fii Ndakaaru wala dara pour lu jëm ci wàllu ñaanlu ci wàllu kaaraange, ndax réew mi fi mu nekk moo laaj kaaraange, ndax defante bi. Kaaraange gi moom alxuraan ji la wala la?
Kaaraange dëgg-dëgg bu ko nit bëggee faaw mu dugg si alquran. Kaaraange ñin dañuy defar kaaraange yu wér, kaaraange yoo xam ne kuñ ko jox maanaam yow doo gis benn gàllankoor boo xam ne si wàllu lu xeetu weñ ak yooyu ak wàllu liggéey ñi di la ko nga ne lii loolu moo ma ko def, doo ko gis.
D'accord.
Dañuy liggéey kaaraange te nag dañuy ñaax ndaw ñi tim ñu ut kaaraange, ndax réew mi moo toll foo xam ne nit ñi dañoo war a wut kaaraange. Kaaraange dafa baax si ndaw, boo xëyee di wuti ak nu ut moytee wutal lu la ko aaral. Aar sa bopp mooy aar sa alal. Boo amee te aaroo sa bopp, bu tawat ñëwee rek nga ñàkkaat yëpp.
Dëgg la.
Moo tax da ngay aar sa bopp ba nga xam ne ñu bon ñi ñooñ ñi buñ jógee, ndax réew mi dafa yàqu, dañuy def kaaraange yu wér a wér.
Ndax Sëriñ Ngobe dafa yor loo xamante ni bu ko joxee nit ki balu teng sa lay doon?
Waaw.
Loola waaye def mu dellu ci moom.
Waaw, loolu moom maanaam man neen lay jox.
Parce que dégg naa xale nga waaye xeexkat nga.
Waaw, loolu mbiri Saalum la. Maanaam man neen lay jox loo xam ne boo ko laalee sax ku la liggéey dee. Waaw, man neen lay jox loo xam ne boo ko laalee ku la liggéey dee. Waaw, waaye nag bëriwul luñ koy joxe, ndax nit wartu fexe loo bëgg-bëgg kaaraange bul def ku la liggéey dee, ndax sa soxna da nga dikk ngeen mel nenn li mu di la xëcc si boppam, loolu xeetu liggéey la te du bu bon. Waaw, ndax dafa bëri liggéey yu nekk si nit te du yu bon.
D'accord.
Moo tax da ngay fexe ñàkk sa bopp ba kenn du la mënal dara, waaye bul def sa bopp loo xam ne ku la liggéey dee, ndax sa waajur sax man nga xenu neneen mu bëgg laay xëcc fekk xamul lool làmboo. Moo tax nit ki daal wutal kaaraange yu wér, man neen lay defal kaaraange ba buñ la dóoroon fetal sax du tàkk.
Maanaam genre tul
Waaw, boo ko takkee ku la dóor fetal sax du tàkk.
te lépp kaaraange la.
Lépp kaaraange la te si biir alquran rek la.
Pour am ko da ngay def 78 496 98 99, 78 496 98 99 moom mooy numéro am. Fu mu mën a nekk ci Sénégal boo ko ci wooyee di nga ko jot. Yow mi nekk bitim réew itam te bëgg ko jot via WhatsApp, même numéro bi ngay def, su ko defee rek nga daal di jokkoo ak moom. Ndaw la loo xamante ni tabarkàlla macha allah dañ ko yónni te yàkkamti ko lool, ndax liggéey bu am solo ba nga xamante ni ma ngi koy def foofu ca Pakala ca Saloum ca ginnaaw Koungheul. Waaye nag dafay jëflante ak waa Ndakaaru ndax daf fi samp ay banqaasam léeg-léeg am fi temps lool, ndax am na kilifa yoo xamante ni ñoo ko fiy indi. Bu ma jógee ci wàllu kaaraange googu, lu mel ni taal nit ak lu mel ni bayre ak yooyu, ndax Sëriñ Ngobe da koy liggéey?
Alhamdulilah, dañ koy liggéey bu baax.
Bayre.
Dañuy liggéey bayra.
Waaw.
Waaye nag am na sin xeeti bayra yoo xam ne maanaam képp koo xam ne dañ la koy jox, maanaam dañ lay forcer force nga jël kaaraange.
Waaw. Waaw.
D'accord.
Waaw, ndax dañoo yor xeeti bayre yoo xam ne boo ko laalee te yoroo kaaraange, maanaam mën neen lay lor, ndax bayre yi dafa am doole. Bëri neen ay xeeti bayre nag, waaye ça dépend si nit ki tolluwaayam.
Waaw.
Dafa am nit ki am na fu muy toll foo xam ne yenn bayre yi yu am doole yàqalut ko dara, ndax milieu bu mu toll la. Am nit ki koo xam ne da nga koy utal bayre pour lu muy ut yomb, ndax nit ki bu amee bayre fu mu dugg rek ni mu ubbeeku.
D'accord. Buntu bu mu fëgg mu ubbeeku.
Waaw, léegi nag noonu la ñuy liggéeyee bayra, faaw mu ànd ak kaaraange, ndax dafa nekk mbiri Saalum yoo xam ne bis buñ la ko liggéeyee ba pare, maanaam boo ko yoree si ngay soo ko xam ne yor nga bayra.
Waaye foog mu ànd ak kaaraange. D'accord.
Waaw.
Mais ñi bëgg ñu samp leen, lu tax ñu bëgg Pakala seen zone boobu?
Waaw, xam nga foofu yëfi mag yoo xam ne moo fa nekk. Tey boo demee Pakala, boo fa yeggee, boo yeggee rek da nga xam ne fii dëkku ay kilifa la, te kilifa la yoo xam ne ay lasaraar moom seen loxo la fekk mbaax. Boo gisee nit ñi di fa dikk ay 3 heures du matin, xëy suba teel demaat, maanaam dafa nekk foo xam ne mag ñoo xam ne Yàlla da leen may lijaaba. Xam nga ñaan lijaaba dafa si am solo. Boo déggee ñi naan ñaan yëpp lijaaba la, moo tax looloo tax nit ñi fonk ko, ndax luñ la compal mu barke, luñ la compal mu barke.
Ñoo ñu d'accord.
Ñin nag yegg guñ fa, waaye ñu ngi fa bëgg yegg.
D'accord. Incha allah.
Waaw, ñu ngi fa bëgg yegg.
Yaa ngi ci yoon bi, yaa ngi ci yoon bi bu baax a baax.
Waaw, ñu ngi si yoon bi. Xam nga nit ki doo tëb wane ne yegg naa fii, sama baay yegg fee, fa laa yegg. Déedéet, bëgg neen fay yegg.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw.
Ndax des fois di nga am soxla yoo xamante ni day jaaxal nit ñi, nga dem fëgg sa papa waxtaan ceeg moom.
Waaw, bu baax sax, tey jii moo si mujj.
Ndax la ci ëpp yéen ay liggéey yéen ñaar.
Waaw, ndax way jur boo ko tàggoo na ko lii laa bëgg, mu ne la demal, boo jaaxlee dikkal si moom na ko lii la, bu d'accordee na la acca.
Waaw. Dëgg la. Dëgg la.
Ndax nit ki bu fekkee ne da ngaa nekk si mbir te fekk sa way jur si la nekkoon, da ngay fas yéene feggoog moom. Boo duggee si dara mu ne la acca neen xànda, moo may jàppale si lu bëri.
Donc moo lay jàppale des fois ci xeex bi.
Su ma bëggee yéen dama koy woon ko lii ak lii, mu ne ma jëfandikoo lii ak lii, wala mu ne ma xaaral ma yónnee la lii ak lii.
D'accord. D'accord.
Waaw,
Dégg naa wàllu am borom kër itam da ngeen ciy def lu am solo.
dafay toog lu yàgg te du am borom kër.
Moom la koy liggéeyee.
Dañ siy liggéey, luñ siy liggéeyee moom yëpp si biir alquran la. Tey am na noo xam ne buñ ko liggéeyee, xam nga boo déggee farju, baatu farju boo ko firee, waaw, léegi yi si biir yooyu noonu am na nuñ koy liggéeyee noo xam ne buñ la ko defaralee, man neen lay defaral cangat, man neen lay defaral loo xam ne tim da nga koy fuddanoo, balay fuddan see faar foo mantu jaar.
Farju. Loolu cosaan la.
Loolu xam nga cosaan la. Balay fuddan see faar faaw nga sëy si. Boo seetee Saalum sax léeg-léeg nga gis jànq nekk si kër gi ñi fuddan ko, balaay fuddan see faar ñu ne hay diwa ko indil guru.
Fuddanu. Waaw.
Loolu mbiri Saalum la, diwa ko indil guru, te duñ xam lu làmb si fuddan soosu.
D'accord.
Loolu mooy cosaanu Saalum dëgg.
D'accord.
Léegi nag ñàkk borom kër, soxna Mbaye, dafa bëri lu koy waral.
Si laa doon bëgg a ñëw.
Waaw kay, léegi nag
Parce que des fois de rab dina koy def indi ñàkk am doom, indi ñàkk borom kër.
waaw,
Xam naa ci nga may jaarale dugal ma ci wàllu rab.
alhamdulilah. Ji nga soxna Mbaye, ñun rab yuñ ciy faj bëriwul, maanaam yuñ ciy faj bëriwul tuuti ay yenn rab, ndax dañoo nekk ndaw te dafa am luñ bëgg.
Bariwul. D'accord. D'accord. Man bëgg naa kuy wax te Yàlla tax waaw.
Léegi nag bu fekkee ne dañoo jël si lépp rek, ku ñëw rek nañuy 50 000 a ngi nii ñu dugg say mbir, bu boobaa bu yàggee rek ñëpp dellu gannaaw, te dañoo bëgg lu ñuy wax ñu wax luñ xam kese.
Waaw. Dëgg la.
Ñun rab bu waaw, rabu cosaan duñ ko laal, ndax rabu cosaan ku ne la mën naa koy faj dafa bëgg xaay waaye du faju.
Parce que plateau bii fi lañ leen di boolewaate. Waaw. D'accord.
Rabu cosaan nuñ koy defee mooy dañuy fexe ba nga xam ne rab bi dana dëppoog yow, waaw, mu ànd ak yow.
D'accord. Danga koy neexal. D'accord. D'accord.
Beneen bi mooy rab bu la tëralee ba nga xam ne yaa ngi yuuxu wala ngay mel neneen li, duñ ko laal, duñ ko laal.
Waaw. Du ngeen ko laal.
Bu dee faru rab yu nga xam ne nag day nekk nit ki mu koy géntuloo yenn yooyu, moom mën neen lay defal saafara mu deñ si saasi, muy góor ak jigéen.
D'accord. Muy góor ak jigéen. D'accord.
Waaye nag du maa am na faru rab bi sax am na nu muy soxoree, duñ ko laal. Ñun daal luñ la bëgg a xamal mooy ne rab moom lu néew lañ siy laal, lu néew lañ siy laal.
Yow daal da ngay def li nga mën, li nga mënul nga teg ko ne.
Waaw, man daal bu ma la xoolalee ba pare rek pare naa, dama naan la manuma ko, su ma ko mënee na dama naan la bisimilah, jëndal lii wala defal lii ñuy faj ko.
Waaw.
Bu ma ko waaw, alhamdulilah, yooyu itam am na yuñ si man, am yuñ si manut.
Ñi bëgg am doom ak ñooñu dañ leen defal ay ñaan.
Xam nga bu fekkee si jigéen la, am na feebar yu muy yor, man manuma faj.
D'accord.
Xam nga xaw ma awma jàngoro biir yoo xam ne xaw ma lu ko waral.
D'accord.
Léegi nag yooyu noonu bu fekkee yooyu la manuma kay faj.
Mbaa xam nga ne plateau Kër Mbayang bëgg nañ la.
Waaw, bu fekkee ne yooyu la man du ma ko laal. Kon ndax bëgguma ëllëg nit woote ne kii kat ñëwoon na fi wax ne lii lay faj te def naa ko lii te fajut ko, bëgguma lool.
Mais am na boo xamante ni sa fort la moom.
Waaw, maanaam wàllu am doom bu fekkee ne côté yooyu la moom Sama am na Dama koy teg ne maanaam jàngoro boo xam ne jàngoro bu nekk ci jigéen la, xam ne biiram moo am problème ak yooyu.
Muy ki nga xamante ni waaw, ñëwal ci wàllu am doom ba pare. Côté jàngoro la moom da nga koy teg ne. Waaw.
Am na façon yoo xam ne duñ ko faj. Bu fekkee ne nag dafa am gàllankoor boo xam ne raba ko téye nii, raba ko téye, fekkee rab la ak yooyu, xam ne bu ëmbee mu tuuru, boobu moom buñ ko seetee daañ xool nuñ ko mën a jaare, buñ ko mënuñ ñu ne ko mënuñ ko.
Rab la wala def def wala dara. Waaw. Waaw. Waaw.
Bu fekkee si góor la mu am problème mu ngóora, ngóora bëriwul yuñ siy faj, ndax ngóora dafa nekk loo xam ne faaw nga xam ay garab.
Yow ngóor nga xam ne ku toog ci sama plateau bii wax ne da ngay faj ngóor.
Ñu ko wax genn wàll gi yépp ñu leen jox xaalis dañ koy lekk waaye fajuñ. Xam nga faj dafa métti, faj ak calmant du benn. Tey jox la loo xam ne boo demee ñin la bu guddi jotee nga koy naan.
Kon yow ki am problème mu ngóor c'est pas la peine mu lay faj.
Non, jarul mu may woo.
Dinaa ci ñëwaat bu may ñëw ci jàngoro yi parce que jàngoro yi bari na.
Waaw, waaw.
Mais kuy xëccoo dara, xale yi examen ak kuy xëccoo place ak yooyu moom gis naa ne Saalum dañ ciy def lu jéggi dayoo.
Alhamdulilah.
Ndax yegsi na ci ki nga xamante ni mooy Serigne Ngobe.
Waaw, xam nga sama for lii la kurus.
D'accord.
Kurus gi mooy sama for, te xam nga kurus moo dàq si samp nit. Tey bu fekkee ne yow da nga am bëgg ñi samp la si barab, nga nekk si place bëgg fa am doole, wala nga bëgg a bokk si entreprise ba, wala ngay yóotu dara te jotagoo si, yooyu boo ñu ko waxee dañ lay jox cangat ba pare dañ lay téyel kurus, te buñ la ko téyelee balaay mat une semaine nga ne ma jot naa si. Waaw, loolu man maa la ko garantal. Moom wàllu samp ak yooyu moom dama koy def.
Waxal nga Yàlla.
Cangatu cangat ubbeeku, bayra, samp nit, loolu yëpp xëccoo yooyu moom dañ koy liggéey.
Ki bëgg ay këyit te nekk bitim réew.
Waaw, yooyu tim maanaam buñ jokkee bañ xam nga boo bëggee kayit te demagoo déposé ji, mënaguñ lay wax ci sa kayit dara.
Waaw.
Xam nga tey nit mëntu bëgg ba pare toog naan damaa bëgg kayit te waaw kay, waaw, waaw kay, waaw kay, loolu lañ bëgg ñun.
Wala nga déposé këyit ñu ne la dans 6 mois sëriñ bi ñaanal la ne fekk une semaine dinañ la woo.
Maanaam dañoo bëgg boo ñu woo ci mbiram kayit nga ne ñi déposé neen waaye kayit bi dafa takk, nga jox ñi benn benn, fekkee day am ay numéro nga jox ñi numéro bi, balaay mat 4 jours man neen lay woo.
Waaw.
Waaw, bëri na.
D'accord.
Xam nga mbiram bitim réew am na luñ ci xam. Xam nga ñoom dañuy toog envoyé le message na la dal temps sa kayit bi. Xam nga loolu lu ñu ko xamal mooy ñu fa am mbir, client yu ñu fay am, maanaam dañ lay balaay buñ xasee téye dog bi, balaay dog bee man 3 fan daga jot message ñu ne la sa kayit bi, incha allahu rabbi.
Client yi ngeen fa am. Incha allah. Incha allahu taala.
Côté yooyu daal moom ñu ngi siy sant Yàlla.
Am na solo.
Waaw,
Lu mel ni feebar yi yu mel ni ay ndoxum siti, ay hémorroïdes, ay kàttan ak yooyu nag moom.
waaw, alhamdulilah. Man du ma faj jabet, du ma faj ndoxum siti, du ma faj tension, du ma faj tim hémorroïde.
D'accord.
Fajaguma ko. Xam nga nit ki bu fekkee ne xam-xam booy gëstu la te jotagoo si, bu ko yàkkamtee na dama koy faj. Man xam-xam boobu dama koy gëstu te pareegul, dafa am li ma si bëgg te bëggumaay dem si nit. Soo xoolee nit ñi ñu bëri butéel yu ñuy yor dañuy dem jënd ko si place yi indi teg, jëndee ko 1000 francs jaayee ko 10 000. Léegi man xam-xam bi ma jox ma di si taal nit ñi, du ma si continuer si loolu. Bis bu ma amee xam-xam boobu, Saalum laa dëkk, am na loo xam ne ren yeeg yooyu la. Léegi yooyu maa ngi koy gëstu te dama si bëgg xamal sama bopp di ko liggéey.
Mais ngóora moom, ngóora comme liñ ci wax sànq, kàttan, problème mu kàttan.
Lu ma si fekk fekk ma si. Waaw,
Nit ñi sëriñ si ku toog fii dama koy faj.
waaw, léegi yow, waaw, dafa bëri calmant trop, dafa bëri calmant te man bëgguma loolu.
Nga ne faj dafa am ak calmant.
Maanaam bëgguma nit ki.
Kon sëriñ si dañuy naxaat.
Waaw, bëri na si trop, bëri na si te loolu laa siy daw. Maanaam bëgguma nit ñëw naan ma dama am, dama demoon fee dem si nit naan ko Sëriñ Ngóobe dama ko joxoon ngir ngóoru, waaye lu ma jox daal baaxut nii naa. Bëgguma loolu. Man daal maa ngi ñaan ku ñëw si man am ndam, te ndam li lu ma xam laa ko mën a amee. Léegi nag lu ma xamut du ma si dugg.
Ki bëgg kayit te déposé ko ñu jox ko numéro, kooku na jokkoo ak moom. Ki nga xamante ni moo bëgg boroom kër te sayte ko na jokkoo ak moom, tabarkàlla macha allah. Waaye ki bëgg ubbeeku, bëgg kaaraange gu wér ceng wala ngay xëccoo dara, na jokkoo ak moom ci 78 478, waaw, 496 98 99, 78 496 98 99. Yow mi nga xamante ni faru rab daf la sonal, bu soxorul lool, tabarkàlla macha allah, boo jokkoo ak moom mu defal la ci ay ñaan. Moo xam góor la, moo xam jigéen la. Waaye ki nga xamante ni rab daf ko tëral, nee na faju ko. Kii say faju ko. Ki nga xamante ni faru rab bu soxor bu dëgër bopp la yor sax faju ko, ak rabu cosaan fajul benn jàngoro lu may yor kurusam gi ci yi ma leen limal, jox la la mu lay jox ba pare wëlbati ko xëccal la kurus, tabarkàlla macha allah. Te nag dafa am ñoo xamante ni ñoo nekk ci ba ginnaawam, ku mel ni baayam, ñu ngi koy nuyu Di ko ñaanal Yàlla na ko Yàlla dëgëral te Yàlla bàyyi ko fi. Leneen loo xamante ni Serigne Pakala la, Serigne Ngo, su ma neexee ne Pakala parce que Pakala nga dëkk.
Pakala laa dëkk.
Serigne Ngobe Pakala. Leneen loo xamante ni daf ciy yëngu balaa ñuy jeexal.
Waaw, bëri na, comme yu demee ni nopp.
Nopp.
Waaw.
Dama ko sotee. Parce que loolu feem la.
Nopp Lu demee ni nopp.
Waaw.
Mbiri Saalum la yoo xam ne dañ koy liggéey.
Waaw.
Boo amee borom kër ngeen am ay jafe-jafe, te jafe-jafe yi du wut loo xam ne du wut gàllankooru rab ak yooyu, dafa tourné gis keneen kum koo xam ne mooy loolu, man neen la koy noobal. Bu fekkee da ngaa bëgg nit, ay mbokkam bañ sax, man neen di boole ñëpp ñi ànd bëgg la.
D'accord.
Xeetu noob daal gu mën a doon, man neen lay noobal si 3 jours, man neen lay noobal si une semaine.
Bu dul rab.
Bu dul rab.
D'accord, bu dee def def la nag ñu dëddal.
Bu dee def moom boobu moom mën neen di toj liggéey ba liggéey bu mëntu doon. Boo jokkoo ñin ñi toj ko balaay man 3 fan.
D'accord.
Waaw.
Parce que nopp ni mu mel noonu la ngóor a mel ci dëkk bi, problème mu ngóor a ñëpp a koy jooytu, ñëpp ay
Waaw, xam nga Mbayang, problème mu ngóora bu fekkee ne ngóora gi maanaam dafa doon loo xam ne xala la.
Waaw.
Mën neen koy toj. Bu fekkee ne nag dafa yor jàngoro si biir, mënuñ koy faj.
Ay gaaw a àggat.
Waaw.
Ay awra bu nooyee.
Yooyu moom Yooyu mënaguñ.
Kon yow doo yokk awra?
Déedéet.
D'accord.
Yokk awra moom mënuma ko wax dëgg Yàlla.
Ni problème mu ngóor a sonalee nit ñi, noonu la noob sonalee nit ñi. Gis nañ ni réseaux sociaux yi, ku wax ne bu ma la noobalee nit, bu ma la noobalee nit, te terewul sëy yaa ngi soogi ñaagaan ba léegi.
Waa, sëy yi nag moom lu koy yëngatu daa bëri.
Waaw.
Ndax nit ñi sëy te Yàlla tax moo bëreetut.
Waaw. Waaw.
Léegi nag da ngaa bëgg a téye sa borom kër, poñe ko foo xam ne kenn xamul nu mel.
Waaw. Waaw.
Léegi nag da ngay nangoo sëyaale te Yàlla tax, ñi defal la liy neexal sëy bi.
D'accord.
Loolu moom dañ ci ànd.
D'accord.
Waaye fekkee da nga bëgg a dikk rek, alal laa fa doon xool, alal ja jeex, day tas.
Nga dem Bàyyi ko.
Jeex na. Léegi nag loolu la nen di sëy te Yàlla tax, te ñi yar xale yi si lan mooy sëy.
D'accord. Lan mooy sëy.
Waaw, loolu la.
Am na solo.
Waaw.
Actualité réew mi fi mu toll nii, jamonoy marché yeeg ñuy jub élection yeeg yooyu, noo ko gisee? Wala yow dooy kuy fanaanoo di xëy di gis naan réew mi li ma ci gis balaa yeeg yooyu?
Alhamdulilah. Xam nga Yàlla moom dafa bëgg bu la mayee ngay gis.
Waaw.
Nga toog te bañ a wane ne maa xam lii. Waaw, ñin réew mi lañ bokk te réew mi lañ bëgg. Si suñ sañoon réew mi dina avancé ba si kanam bam ñëpp bëgg. Lu ñuy ñaax daal mooy ndaw ñi gën a fonk seen bopp. Te tim bañ a jël seeni mbir yëpp def ko mi politique.
Dëgg la.
Ji nga booy politique da ngay nangoo liggéeyaale, waaye boo taxawee ne kii baaxut, këlee baax, te liggéeyoo ngir bu koog yéegee fekk la ngay liggéey, du la yéeg tim jox la poste, ndax nen nangoo liggéey. Te tim gouvernement bi na dimbale ndaw ñi si côté liggéey. Ndax xam na ñoo xam ne bëgg neen di liggéey, waaye nag fu ne tey da ngay gis xale bu tuuti jël liggéeyam yëpp def ko internet. Te wartu doon ñëpp ne seen liggéey internet la. Waaw, te tim nen moytu yàq bi. Yàq amul njëriñ.
Gaspillage.
Waaw, gune boo fekkee ne bañ nga liggéey ba bañ a liggéey sax, fexeel di téye sa kurus, nga ut kurus, ut benn turu Yàlla di ko liggéey, Yàlla dina la suturaal. Te ñi bañ a nekk si mbedd mi di sànnante di xeex, xeex dafa métti. Yow xeex, yow ñëw rek ñi téye la sax naan la yemal sax, loolu rek coono la, waxuma laa xeex ba.
Boo yeggee ba yéeg tëdd.
Waaw.
Di nga xam ne xeex a metti.
Loolu coono boobu ak daw yeeg yenn yi, nen dal te fas yéene liggéey. Waaw, jàppale bu nit ki tegee projet, bu fekkee normal la, ñi ànd seeg moom. Ndax ñun daal si réew mi lañ bokk te suñ sañoon Jàmm am si suñ sañoon tim.
Jàmm am fi. Jaare fa tàggoo waa Sénégal, waa Saloum, waa Koungheul, waa Pakala.
Alhamdulilah.
Ak waa diwaanu Gambie yëpp. Rapidement ci une minute rek.
Alhamdulilah, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Di ñaanal waa réew mi yëpp ak waa bitim réew. Képp koo xam ne yaa ngi ñuy siifur rek, ñu ngi lay ñaanal jàmm. Di wax wa aqiru daxwaana wa anil hamdulillahi rabbil alamin.
Ñu koy jaajëfal bu baax a baax Serigne Ngobe le Seck, Saloum Saloum, jóge fële ca diwaanu Pakala ca ginnaaw Koungheul, moom la ñu àndaloon tey ci kër Mbayang. Tey it nag di wax ne amul tiit, amul ragal, tabarkalla macha Allah, du koo xamante ni day teg nit ñi charge boo xamante ni dafa jëm ci 40,000 jëm kaw, déedéet. Li muy def xale la, waaye Yàlla may na ko ci xam-xam, te it nag ay ku waajuram yar nañ ko ci doylu. Kon donc jokkoo leen ak moom ci 78 496 98 99, moo xam WhatsApp la, moo xam appel normal la. Su ko defee rek ngeen daal di jëflante ak moom. May ñaan Yàlla rek képp koo xamante ni sa aajo nar naa faju, Yàlla na Yàlla def fëgg buntam yomb la. Ku sa aajo nar ta faju itam, Yàlla na Yàlla wutal la feneen fu mu fajoo. Waaye daal en tout cas am nañ ci rafet njort, te it nag am nañ ci yaakaar, te ñu ngi koy topp, ndax wax naa leen internet yi ñoom ñoo ma ñor. Di gërëm bu baax a baax l'équipe technique de Sunugal 24, rawatina di baas Sama technicien bi nga xamante ni tabarkàlla macha Allah, ba mu jàppee ba tey bàyyiwul. Gërëm toute l'équipe, gërëm leen yéen ñi àndoon ak ñun. Mbokk yi, jàmm ak jàmm. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Fi amaanillah, jaa ngeen jëf.